Kii ça.
Ne Sénégal démocratie la.
Kon Sénégal dafa am démocratie nii.
Démocratie dëgg la.
Mais président, lan mooy démocratie Sénégal?
Démocratie nag mooy réew moo xam ne day dox ci ay charte.
Ñàkk ay sart kay weesul yoon jàpp Alioune Sall bàyyiwaat ko te ba léegi jotaguñ suñu 400 000.
Bi ci jiitu mooy état de droit.
Ñàkk ay droit kay moo tax nga seeral dund gi ba ko marche nga tere ko.
Waaye ci ban réew nga gis ci àdduna bi nit ñi di marche jëmale ci palais de la République?
Waa président nag, démocratie ak marche ñoo ànd.
Ku ne am nga droit marche.
Yaa ngi nii yokkati njëgu courant bi tamit.
Waaye loo gis ci àdduna dafa am njëg.
Mais na fekk njëgg dëppug li yenu maanaa.
Sa yére bi nga sol dafa am njëg ak cravate bi.
Lii de njëg gi 40 000 la, mais 6 000 la ma ko mujj jaayee. Te sax président, premier prix ci Sénégal moo gal guy nappee yam rek. Mën na teeree fu nekk, ku weddi laajal waa Colobane. Wàññil courant bi wala nga bàyyi ñun ñi marche bokk.
Mënuñu ko wàññi parce que dafa am équilibre bu am ci secteur bi.
Wala da ngaa xam secret bi nekk ci marche.
Surtout que marche dafa baax ci wérgu yaram.
Waa président, monnaie bu bees bi tamit, maanaam éco bi, dalul ci xelu nit ñi dara.
Donc loolu yëpp day wane ne Afrique dëgg-dëgg mu ngi développé wu.
Franchement man daal développement Afrique laa gis.
Damay dalal xel yi ci wàllu xaalis bi.
Waa président, troisième mandat bi tamit da ngay toogaat, oui ou non?
Du nekk oui, du nekk non.
Ah, lu tax doo leeralal askan bi ñu xam?
Wax la joo xam ne ak lu ma ci mën a tontu tey du fay wax ji.
En tout cas daal bëggoon nañ ci ay preuve.
Wax ji dafa jotagul.
Waa président, lu tax ku tudd troisième mandat ngay ñàngal nii rek?
Léegi lan ngeen bëgg leneen? Lan ngeen bëgg ñu def?
Nga bàyyi sa ñàngal yi xanaa.
Ñun noonu la ñu bindoo, jàppale ñu ni ñu bindoo.
Kon de ñaaw nga.
Gën la ñaaw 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 ñëw na, yaay ñaaw ñëw na.